Donc asalaamaaleykum mbokk internet 3SA TV. Donc tey ñu ngi fii ci seen benn plateau spécial di dalal benn ndaanaan, benn jeune rappeur bu dëkk fii ci commune Diamaguène Sicap Mbao, ñu naan ko MC Douma Diaw. Di dalal aussi kenn ci ki nga xamante ni moom moo jiite fans club am, jiite mouvement am, ñu naan ko Mame Fatou. Donc déjà dañuy bàyyi MC mu nuyoo.
Asalaamaaleykum, man ni nga maa lay bëggee bu baax a baax, maa ngi bëggee waa 3SA TV, bëggal sama waa mouvement MC Duma Jow.
Mame Fatou.
Asalaamaaleykum mbokki internet 3SA TV, maa ngi nuyuwaale tamit suñu mouvement bi, mouvement Doole MC Duma Jow.
Waaw, tey nag dañuy def benn waxtaan bu ndaw rek parce que MC Douma Diaw nekk un jeune rappeur boo xamante ni macha Allah, gis nañ liggéeyam li muy def ci commune bi, gis nañ talent am aussi. Temps yi mu génne benn clip vidéo tuddee ko Bamba. Donc tey dinañ bëgg a waxtaanee li nga xam ne moom moo jëm ci clip bi, dinañ waxtaanee aussi lépp li nga xam ne moom mooy ay li nga xam ne moom la mbébét ak moom ak ki nga xamante ni mooy fans club am. Donc déjà MC, dañuy bëgg nga wax ñu kan mooy MC d'abord.
MC Duma Jow, man maay MC Duma Jow. Waaw, man maay MC Duma Jow quoi.
Lan moo waral MC Duma Jow?
Lan moo waral MC Duma Jow? Ah, comme genre Duma Jow quoi, man maa ko tund kii, xam nga dafa ma neex rek te ma xool Duma Jow si boppam, jow baaxul quoi. Loolu moo tax ma ne MC Duma Jow, ma tudde ko sama bopp quoi, ma ne jow moo baaxul te dafa xaram quoi. Baaxul waaw.
Donc MC, mën nañoo xam depuis kañ nga dugg ci li nga xam ne moom mooy rap?
Ah, xaw na yàgg tuuti de, presque depuis l'an 2017 maa ngi si moom. Waaw, yàgg na nag, mais xam nga depuis temps xale su ma toogee école sax damay nekk di bind, xam nga, di woy rek, xam nga. Waaw, loolu moo tax.
Mais MC, est-ce que jàng na avant muy dugg ci rap? Est-ce que MC def na, jàng na, dugg na ci école wala?
Waaw, jàng naa de. Waaw, depuis jàng naa presque, mais aw ma BFEM nag, mais jàng naa ba troisième waaw.
Ba sori quoi.
Waaw.
Sori nga. Léegi yow da nga jékki-jékki rek rap neex la nga dugg ci noonu.
Wallahi, rap rek moo ma neex quoi.
Jàngoo ko fenn?
Rap jàng naa ko kay. Rap jàng naa ko de.
Loolu lan moo la jógee jëlee Kolda bi nga nekkoon indi la tey fii Dakar, plus particulièrement ñëw nga basé wu fii ci Diamaguène Sicap Mbao di wane sa bopp?
Ok, xam nga lu tax ma ñëw fii nag. Waaw, su ma basé Kolda tamit, mënu maa la wax tey Kolda neexul wala leneen quoi. Boo toogee foofu mun nga dem quoi. Mais tey boo basé woo fii moom mun nga dem quoi, parce que tey affaire bi fii lépp fii la basé wu quoi, xam nga mooy loolu quoi.
Donc tey su ma déggee da nga bëggoon nit ñi gën la xam, gën la gis. Parce que Dakar mooy capitale bi.
Waaw, Dakar.
Donc bëggoon nit ñi gën la gis moo tax nga ñëw basé wu fii pour wane sa talent.
Waaw.
Loolu moo ko waral.
Waaw, loolu moo ko waral quoi.
Donc bi nga ñëwee fii, est-ce que am na ay jafe-jafe yoo xam ne ni rencontré nga ko, waaw wala déet? Ci côté rap bi quoi.
Waaw, am na ay jafe-jafe mais bëriwul quoi. Waaw, bëriwul moom, waa dëgg fi Yàlla gis naa sama gars yi lu ñu taxaw si man quoi, surtout sama mouvement, xam nga. Waaw, ak waa Daaru Salaam, xam nga, waa Diamaguène Sicap Mbao, gis naa ñoom lu ñu taxaw si man quoi.
Donc ci mouvement boobu la ñuy ñëw parce que gis nañ ni MC si li muy liggéey nekk ci moom kese, wéetu ci.
Waaw.
Gis nañ ci ay ndaw yu ko nekk ci ginnaawam di ko jàppale.
Waaw.
Déjà am na benn femme bu fi nekk koo xam ne ni moom moo jiite sa fans club.
Waaw.
Muy Mame Fatou.
Waaw.
Tey Mame Fatou, tey mën nañoo xam lan moo war a tey MC ngeen di ko jàppale?
Waaw, xam nga ñun moom dañoo nekk benn mouvement bu am doole. Surtout mouvement dafa am ay jeunes yu motivé. Di yëngu ci wàllu assainissement ak wàllu éducation. Te suñu gox moo tax a jóg, muy Diamaguène Sicap Mbao. Plus précise muy Darou Rahman. Ñun daal dañuy yëngu ci lépp. Surtout ñu gis benn jeune talent MC. Gëm li muy def, ñu ne ko pourquoi pas ñu xëcc ko suñu mouvement. Jàppale ko.
Est-ce que seen mouvement bi tey nombre bi personnes yi, est-ce que yaatu na ba nga xamante ni tey di nga ko gën a élargir ba nga xam ne dafay dépasser même au niveau de Diamaguène Sicap Mbao, mais au niveau de Dakar yëpp ñuy tudd mouvement bi? Est-ce que yéen a ngi liggéey ci loolu?
Waaw, ñu ngi liggéey ci loolu. En même temps tamit suñu gox dañoo jug. Jàppale ñu surtout ay sengalam. Du ma lim nag ndax ku lim jug, mais jàpp nañ ci mouvement bi.
Jàpp nañ ci mouvement bi.
Surtout ay nit, ay kilifa yu baax. Lu ñu xam daal dañuy woo, ñu ngi seen ginnaaw daal, ñu ngi ñuy jàppale, duñu dooleel.
Ñu dooleel.
Waaw, te incha Allah moom dinañ jëm kanam.
Voilà, donc MC. Donc dañuy dugg dem directement li nga xamante ne moo waral waxtaan bi, muy ñu gis la nga génne benn clip vidéo.
Waaw.
Benn single tuddee ko Bamba.
Waaw.
Yaa ngi ko génne juste avant màggal gi.
Waaw.
Tey mën nañoo wax lan moo tax nga génne clip boobu tuddee ko Bamba?
Lu tax ma koy génne quoi. Parce que Maam Bamba jaar-jaaram moom laa jàng. Waaw, moom laa jàng, xam nga, foog ma dama kaa jàng nag ba pare nag. Loolu moo tax ma bind ko, ma ne ko kii nag dinaa ko tuddal benn son, ma woy ko quoi, mooy Maam Bamba.
Maam Bamba.
Waaw.
Donc dañuy bàyyi un peu rek ñu déglu clip bi, am ci tuuti rek, après ñu dellu si waat tuuti.
Maam Bamba, gàcce nga laama, sa dembu gàccel na tey. Li nga fi liggéey fii si duniya dootul musa fay. Alhamdulilah, ñun suñu gaal bu ñu Bamba njaaraama, ñu ngi lay joobe sa tàngoor demb dana si ñun tey ndox mu sedd def na si ñun taalibe yar teggil ak dëgg ju sel. Billahi maam yaa di gor Bamba fépp tàccu leen bay faal yi feccu leen yaay faal yi bay faal bi gomal sa bopp jëlal sa kël majal yorel sa kopp dugal si tool yi bayal si waar yi ndax maam Musaa Ka yegg na wax nañuy dolli sant Bamba. Ndey Faal yaay suñu yaay Faal, Ndey Faal doomu Soxna Faal, jàmm ngeen si Kambaw ñu dem Tuuba màggal jot na seeti borom Tuuba barke maam Bamba.
Képp kuy Baay Faal ci yoonu murit war na jëfe ndigal soldaaru Bamba ci jant Sam Faal bëgg mucc dikkal Baay Faal bi du tuux, Baay Faal bi du naan li Bamba def ci biro ba ca Ndar kay doy na kéemaana.
Ila Tuuba barke.
Waaw, ginnaaw bi ñu dégloo clip bi ba pare.
Waaw.
Donc tey mën nga ñëw wax tey clip ci ban côté nga ci gën a wax ci côté Mame Bamba, loo ci ban jàngat nga ci def ci biir Mame Bamba?
Mooy si jaar-jaar Maam Bamba moom.
Jaar-jaaram.
Waaw, jaar-jaaram quoi. Waaw.
Tey mën naa ni est-ce que clip bi tey ba nga koy réaliser, est-ce que jafe woon na?
Jafe yoon na mais bëriwul laa la wax quoi. Parce que gis naa sama gars yi nu ñu defee nu ñuy taxawee si man quoi. Waaw, gars yi moom dañoo sonn trop, xam nga, jënd ay yére, xam nga, surtout vidéo moom dafa métti quoi. Ay financier xaalis, xam nga, mooy loolu. Gars yi moom macha allah moom billaay. Waaw.
Mais fan nga jëlee moyens yi nga xamante ni tey moom nga réaliser? Parce que gis nañ clip bi dafa riche.
Waaw.
Gis nañ ci xale yi macha allah.
Waaw.
Yenn sañ-sañ yi ñu ci def ak solo yi ñu ci def tey, budget boobu, financièrement boobu, fan nga ko jëlee yow?
Waaw. Waaw. Ah, si ñoom la parce que ñoom ñoo ma ko may quoi, ñoom ñoo ma ko jox. Waaw, surtout waa Daaru Rahman, xam nga, xale yi jigéen ñi, xam nga, surtout sama waa mouvement moom, ñoom ñoo def loolu quoi, ñoom ñoo ko waral, waaw.
Li nga doon xaar ci clip bi, est-ce que am nga ko ci nombre de vues? Li nga doon xaar, est-ce que am nga ko?
Waaw. Waaw. Waaw, au minimum am naa presque de, am naa lu bëri moom, waaw.
Am nga ko. Donc dañuy ñëw ci Mame Fatou. Donc Mame Fatou, tey ñu gis ne ni depuis boobu léegi yéen a ngi nekk ci ginnaaw MC di ko jàppale bu baax. Ba ci clip vidéo bi gis nañ ci yéen ni ngeen ci taxawoo. Est-ce que mën nga ñëw ci côté boobu ci clip bi ngeen xam ne yéen a ko réalisé ànd ceeg moom?
Waaw, côté boobu moom damay wax alhamdulilah, parce que projet bi moom metti woon na trop. Surtout tourner vidéo moom dafa metti. Surtout man, c'était ma première fois may assister si ay tournage vidéo Maam Bamba bi. Metti woon na trop, mais alhamdulilah moom jàll na si jàmm ak salaam. Surtout tamit ñi ngi waajal ay projet pour MC nit ñi gën koo xam wàllum national ak international ci benn concert bi muy waajal si décembre bi. Surtout benn clip tamit bu ñuy sargal ñun jigéen ñi mois de mars, incha allah nañ ko wéet si écran
Kon tey daal mën naa ni gars yi dañu xaar MC ci beneen domaine, ci beneen facette boo xamante ne yéen fans club bi yéen a koy jàppale ba au niveau national ñëpp mën a ràññee MC Duma Jëw.
beneen domaine incha allah.
Donc loolu liggéey bi nan ngeen ko nar a doxalee par rapport ak loolu pour mën a atteindre seen objectif?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla ñoo am ay kilifa yu nekk suñu ginnaaw yoo xam te ni ñu ñuy jàppale ci wàllum conseil, wàllum xaalis ak ci wàllum leneen ak leneen daal.
Léegi yéen a ngi ci côté boobu. Voilà MC nag, donc ginnaaw clip bi nga xamante ni vraiment macha allah dañ lay féliciter ci clip bi nga def, lan mooy say projet yow personnel?
Waaw. Man maa ngi si EP quoi, sama projet mu ngi si EP quoi, waaw.
EP maanaam expliquer gars yi la mooy EP exactement, ñi xamul EP mën a xam la mooy EP.
Mooy EP mooy sama projet si laa nekk quoi, ay mystère yooyu noonu, xam nga, si laa nekk quoi, mais pareeguma nag, am naa bientôt incha allahu rabbi, waaw.
Mame Fatou, yéen tamit aussi lan ngeen ko fas yéenee waajalee jàppale ko ci li nga xam ne moom mooy ay projet am ba mu réussir ko?
Ñun daal ci wàllum projet daal dañuy def incha allah ay ndaje, woote ay assainissement, def ay concert. Xam nga pour ñu ba rappeur moom balaa nit ñi di la gën a dégg foog ngay def ay concert ci sa gox. Waaw, ñun daal ci loolu la ñuy yëngu incha allah, def concert nit ñi gën ko ràññee, xam kan mooy MC ak fan la mëne. Waaw.
Kan mooy MC ak fan la mëne. Est-ce que MC yaa ngi prévoir def ay duo ak yeneen rappeurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox bi pour ànd ak ñoom ci liggéey boobu pour mën a def ay duo?
Waaw.
Est-ce que yaa ngi koy programmer?
Waaw, maa ngi koy programmer nag. Waaw, maa ngi koy programmer te surtout rapport yi moom, waa dëgg fi Yàlla dañoo bëri fii quoi, surtout jàmm.
Est-ce que yaa ngi leen di contacter di waxtaan ak ñoom di dem?
Waaw, chaque jour, chaque jour maa ngi waxtaan ak ñoom quoi, chaque jour moom, waaw. Waaw.
Est-ce que am na liggéey boo leen jot a entamé par rapport ak loolu?
Waaw. Waaw, loolu am na, waaw. Waaw.
C'est sûr.
Waaw, c'est sûr.
Waaw, donc comme ni MC ni mu ko waxee rek, mi ngi si ay projets yoo xamante ni tey dafay ànd ak rappeurs yi nekk fii. Donc tey du ñu mën a tëj te ñëwuñu si xamante ni moom mooy sa waa dëkk. Tey lan ngay waajal waa Kolda?
Waa Kolda maa leen di waajal lu bëri quoi. Waaw, génne leen ay son, xam nga, dem reposer foofu tamit quoi, xam nga, ma xamal leen ñoom foofu laa dëkk, mais fii laa Fii laa nekk quoi, waa Dakar quoi.
Dakar.
Waaw.
Donc dañuy bàyyi Mame Fatou mu tàggoo, nuy tàgg ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan, tàgg ñi nga xam ne ñoom ñooy safoo MC.
Man daal maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, surtout waa Daaru Rahman maa leen di nuyul. Ak suñu mouvement bi maa leen di nuyu. Di nuyuwaale de passage Delph Art ndax moo jàpp si vidéo bi. Ndax bu dul woon moom tamit moom làmbaay ñaaw.
Delph Art, voilà. MC, yow looy tàggoo?
Waaw, man de li may wax moom, maa ngi bëggee waa 3SA bu baax a baax. Di bëggee Delph Art parce que moom moo ko def, moo réalisé vidéo bi. Waaw, surtout sama mouvement maa leen di bëggee, maa ngi bëggee gars yi bu baax a baax. Sama ménagère mooy Ano. Maa ngi koy bëggee, ay ñoom Viel Bàcci, Mam Fatou, xam nga, ay ñoom Baye Daaru, bàyyi ma kenn, Alim Badara ba fii ba Biram, xam nga, bàyyi ma kenn moom. Waa dëgg fi Yàlla moom maa ngi bëggee ñëpp. Waa Daaru Salaam ak Daaru Rahman maa ngi bëggee ñëpp.
Waaw, donc comme MC ni mu ko waxee rek, moom mi ngi bëggee ñëpp, man aussi maa ngi bëggee ñëpp ñuy seetaan 3SA TV, di ko safoo, di ko ndamoo. Di leen wax rek 3SA TV ñu ngi koy tuddee la télé de la banlieue. Donc ñëpp lañ fi nekkal. Képp koo xamante ni tey jeune nga boo xamante ni bëgg nga wane sa talent, boo fi ñëwee rek 3SA TV dina, parce que nous sommes benn télé boo xam ne télé jeune la. Puisque télé jeune la, tous les jeunes yi nga xamante ni tey bëgg nañu dem en avant dina, comme ni ñu koy waxee rek, képp ku dugg bi 3SA TV da ngay abonné. Soo bësee clic rouge bi rek, boo bësee abonné rek, lépp lu ñu dugal di nga ko mën a seetaan. Dinañ jox dig daje ci beneen émission, ci beneen waxtaan.
Ok.
Jërë ngeen jëf.